Naw naa la ngir sa jom ak sa fulla, Pape Cheikh Diallo garmi baa ngi.
Naw naa la ngir sa jom ak sa fulla, Pape Cheikh Diallo garmi baa ngi.
Pape Cheikh Diallo, danga bëgg sa réew, yaa ngi dundalaat cosaan yi.
Naw naa la ngir sa jom ak sa fulla, Pape Cheikh Diallo garmi baa ngi.
Waaw, tax nga ba góor ñi jëflante lu baax, yaa ngi bay sa waar ci réew mi.
Naw naa la ngir sa jom ak sa fulla, Pape Cheikh Diallo garmi baa ngi.
Garmi la juddu rëy ndey ak baay, waaye fayda borom a koy moomoo. Man de maa yërëm sa noon. Ajara dama jaxatey sa yaay, mbokk ndeyam bébé asoo ñooñu ndey jàllooy seen yaay. Ami si sa yaay ma demel Fatma Jeey sama xare xay ta soog sama ma pesum kuma naa ba ci Louga loo te terew ko añi. Sama doom jey VIP, meilleur animateur de télévision de l'Afrique de l'Ouest ca Bénin en 2007. Prix meilleur animateur, meilleur animateur rajo en 2013 fii ci Sénégal. Baye Dadi Diallo, Baye Cheikh, bul fale waxkat yi baleen ñuy soow say soppe noo lay tontul. Daba jaxate yi sa yaay, jimbale jaxate yi baayam, ministre malien. Bay Jalloy sa baay, Cheikh Mat Tidiane Jalloy baay, Aret Njaay yaayam, sage-femme d'État Seyna Boog Ndey Kura Jallo, góor yaa bu la jigéen du la fonto. Pape Cheikh Diallo VIP la.
Naw naa la ngir sa jom ak sa fulla, Pape Cheikh Diallo garmi baa ngi.
Fu ma tollu di la béggee waay, Pape Cheikh Diallo sama ndaanaan, animateur yi Sénégal, maa ngi woy seen doomi ndey ni Birama yéen liggéey ak ngo sey liggéey Malamin yéen liggéey masata ma ci wërsëg wa jamiñ yéen liggéey ay meeru daal ah am seta yaa doon xalif généraux.
Bilaay yaa doon xalif généraux yi. Rakk Soda Bousso fu ko ndaanaan di jaar. Oh waaye ñameel way wi waay, ñame ko, ñame ko, yokkaatal, yokkaatal kay. Oh damay seetaan nii, lii musuma ko seetaan ndekete. Borom ñaari aana yi, wallaay fu ko ndaanaan di jaar. Kuutaay mbuub la ndeyam tudd, Mbajik Sekk la baayam tudd, Mbay Jey Fay la bokkal seng seng, Lëg Daawur mooy maamam. Oh kenn musul gis loolu. Moom la ñuy bàkk naan ko borom ñaari aana yi, ana nga Côte d'Ivoire, ana ngi betuwaar. Déggal ni ko yaay waxe ci Soda Bousso magi Baye Seex. Déggal foofu. Eh waay rakki Soda Bousso, waaw waaw, Pape Cheikh sama doom, waaye ñan la bokkal waay. Oh Pape Balla Karim, Aminata ak Henriette, Ndey Kura ak Amaat ak Mbay, déggen si mer baabu mu baax mais yaayam. Oh Jee Astu ak Sala Baawo, Ami Galas ak Acaawan, Maam Soxna Lo ak Binta Jéen, Banne Diallo ak Tamaro Seydi. O te ay yaayu baax nag laa am, ay yaayu décision, ay Mama Satou, Mama Satou, madame Ndiaye. Ñi ngeen sa kër maam, waaye déggal foofu wal ma sista Maria, doomu ndeyu Baye Cheikh, sama xaritu naar bi. Merci d'être avec nous. 10h31 mooy doog a jot. Mbaa jàmm ngeen fanaane ca fajar ba tey. Ñu ngi àndandoo ak yéen. Bienvenue ci supplément wu Yeewu Leen. Ñu ngi jëm ak yéen 11h ci Télévision Futurs Médias. Ñu ngi leen di xaar ci téléphone bi. Yéen la ñu bëgg a doxantoo. Alors Alfie, ci partie bi yaa ngi yëngal suñu ay papilles yi parce que depuis 7 heures da nga ni da nga ñuy defaral burritos.
Tout à fait, Pape Cheikh. El burritos, donc nañ dem xool les Bourses Sofia.
Est-ce que xam ngeen ni su ma jëlee congé, Alfie moo may remplacer yow la.
Quelle bonne nouvelle.
C'est-à-dire Bijou Ndiaye sax du toog, yaa nar a toog.
Non, plus Yeewu Leen plus.
Non bi Yeewu Leen.
Kañ mooy def mag bi, man ma jël.
Un bi rek, yu jëlee un bi rek.
Non, boobu c'est trop sérieux.
Alfie, sa toogaay rek bëgg a nuyoo.
Non, boobu c'est trop sérieux.
Yow loolu dina neex de. Wala plus bi lay gën a Foo bi.
Plus bi may gën a. Waaw.
Kermesse Kermesse.
xam ne damay ree di. Waaw,
di waa baaje tibiri bi joo timbi timbi joo def Oui, quand même, ah, quand même, quand même, quand même, quand même.
lu magazine bi c'est trop sérieux. Ginnaaw bi neen nuyoo.
Oui.
Joxe titre yi.
Day essayé waale de. Waaw, essayé ko ba xool doo ko def nga ne naan.
Waaw, salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñu seetaan. Waaw, tey revue de presse bi ñu ànd ceeg Mouhamed Ndiaye. Donc Mamadou Mouhamed, ubbil yéene kaay.
Ki kay du nitu dara. Yow dëkk du nitu dara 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 dara. On regarde Beurre Sofia mu ñu àndal comme ça nga toggal ñu burrito, burritos, tout dépend de noo ko bëgg a prononcer, mais on va voyager dem dëkk bu ñu naan Mexique. Ci carte poste cash. Ah, mooy carte Visa yooyu nga xamee ni boobu tey maa ngi ciy junju, mais tey dinaa ci ñëwaat tuuti ak ay explication. En attendant, burritos, nu ñu koy toggee?
Tout à fait, Pape Cheikh, comme niñ ko annoncé ci suba, benn plat mexicain la. Mu tudd ay burrito. Donc soo déggee burrito nag, li koy tekki mooy mbaam bu ndaw. Donc burrito dafa am benn histoire bu ndaw boo xamante ne ki ko initié muy Juan Mendes.
Alfi, baal ma de, mës ngaa lekk dibi mbaam?
Dibi mbaam de.
Yaa sa mbaam ak maafe mbaam lekkagu leen ko. yaa sa mbaam.
Waaw, Pape Cheikh, yow waroo lekk mbaam.
Grand Yoff, Grand Yoff, gëlëm rek dem Grand Yoff, yaa ko baax gëlëm rek. Si gëlëm rek Am fa ay xarit.
Lan ngay wuti Grand Yoff? Di fa lekk dibi mbaam.
Ma ni kaay ma wax la, njaago baar dafa neex moo.
Ay Pape Cheikh.
Si.
Waroo lekk mbaam.
Déggal bande bi te ginnaaw Aziz naan njaago mbaar, waaye njaago mbaar, yow loo xam ci njaago mbaar? Attention eh, attention eh, attention eh, parce qu'il me corrige, nee na njaago baar nekkul Grand Yoff, jàmm gën la nekk. Yow kon miin nga njaago baar. Non, j'en ai pas mangé pour dalal sama xelu papa puisqu'il est en train de regarder, mais j'ai plein d'amis catholiques. Xam naa sama papa dafa bëri histoire. Allo.
Da ngay lekk mbaam.
Nga ne lan nga lekk? Sama papa waane na waane boo xamante ni yoonam nekkul ci samay émission de, mais lépp lay xool A ba Z. Balaa internet di bind sax, moom moo gën a garaaw internet.
Na xool.
Allo.
Waaw, Pape.
Yow li nga wax tey ci télé bi, mais tu sais, il faut plus le dire. Ah, ma naan ko sama comme du ma gis, ma naan ko nii, waaw, dootuma ko def. Lu yoonam ci sama yëf?
Ay Pape Cheikh.
Mu ci yoonam moom ba muy policier dama ko ne li ngay gàddu wooyee baaxul.
Bàyyil sa mooy sa papa, mooy sa papa.
Allo. Waaw, gis naa ni tey dafa am ko invité bu jigéen bi danga koo fóon ci télé bu defatu yooyu, waaye ah, ma ne ko nii, waaw, dootuma ko defet ci ëllëg sa
Nga defaat lu mel noonu, loolooy doom bu dëgër bopp. Kenn mënu ci dara.
Excuse-moi, continue l'histoire ak burrito.
Donc dafa am benn waa ju tuddoon Juan Mendes. Amoon benn stand boo xam ne dafa doon jaay lekk. Donc entre frontière u États-Unis ak Mexique. Donc ouvrier yi dañ doon ñëw di jënd ci moom di lekk, mais pour garder maanaam préparation ci tàngaay bi, dafa defar ay galettes. Donc galettes yoo xamante ni ci la doon enveloppé maanaam togg bi, maanaam viande hachée bi.
C'est pas comme C'est pas ce qu'on appelle ñoom ñu nekk Amérique latine, moom lañ tuddee tacos, taco.
Les tacos am na. Tacos am na, quesadilla am na.
Tacos, xaw ma
Donc bu ci nekk dafa am composition bi, mais base bi toujours mooy tortilla yi nga xam ne ñooy galette bi. Donc mu jël maanaam li mu togg, emballé ko ci biir Galette bi pour mu conserver maanaam chaleur bi.
D'accord.
Donc nag affaire bi am succès ba mu jënd ci benn mbaam bu ndaw. Xam nga mbaam bu ndaw moom la ñu woowee burrito. Di ko dem livrer nag, comme fii ni ñuy defee moto, moom ci burrito bi la doon yéeg di ko livrer.
Ah, d'accord.
Léegi loolu moo andi appellation burrito.
D'accord.
Loolu mooy histoire typique Mexicain bu burrito.
Burrito bi. Très bien.
Mais li koy composé, Pape, du dara lu dul viande hachée yoo xamante ni ci suba dañ ko togg, gis nga, ak beurre Sofia. Pour gagner du temps, dañu jël benn kuddu beurre Sofia, def ci sunu viande hachée ak ñaari façon poivron yi nga xam ne moom la ñu andi. Muy poivron bu rouge bi ak poivron bu jaune bi.
D'accord.
Donc def nañ ci tuuti kaani parce que quand on parle de cuisine mexicaine, il faut savoir que waaw, dafa war a saf.
Dafa war a saf. D'accord.
Donc am na tam ay épices yoo xamante ni burrito moo leen tax a jóg, def nañ ko si. Donc faut rappeler tamit que beneen astuce la boo xamante ni da ngay consommer ay légumes. Parce que am na ay légumes yoo xam ne dama ko togg, yeneen légumes yi ma bàyyi ko cru, muy tomate bi, carotte bi, oignon bi, salade bi ak concombre bi. Donc comme ni ma ko waxee rek, su fekkee da nga toog sa kër bëgg ko lekk en famille, donc da ngay jël benn plat bu mag, nga def ci différentes sortes légumes yi. Donc jël sa sauce viande hachée, en général day am haricot rouge boo xamante ni dama ko dindi.
D'accord.
Donc nga jël sa sauce haricot def ko ci digg bi.
D'accord.
Donc ku nekk nag da ngay jël sa galette.
Ah.
Nga jël sa galette teg sa kanam.
Ah.
Waaw, déedéet, jël sa fromage blanc tartiné. Donc boo tartiné, pour ñi nga xamante ne genre léwo yi nga xam ne du ñu lekk carotte wala du ma lekk tomate, nga jël légumes yi nga xam ne ci yi nga xamante ni moom ngay consommer.
Li nga bëgg quoi, li nga bëgg a lekk.
Nga def ci. Donc nga jël sa salade teg ci biir. Donc boo jëlee sa salade teg ci biir, donc tibb sa viande hachée. Donc xam nga fi daf ñuy xaw a jox shawarma. Donc nga tibb sa viande def ci biir. Mën na nekk poulet, mën na nekk jën, mën na nekk fromage cassé.
Écoute, xeetu sandwich.
Waaw, xeetu
sandwich dañoo xam sandwich.
Tout à fait, xeetu sandwich. Loolu nga jël sa
Xeetu sandwich la wala xeetu shawarma.
Xeetu shawarma.
Ok.
Donc nga jël sa soble def ci biir, mu andi tuuti croquant, andi tuuti effet antioxydant, parce que tam il faut rappeler que soble di ko consommer cru des fois dafa baax.
D'accord.
Pas tout le temps ñu koy togg. Nga def sa concombre, daal di jël sa tomate, sa ay tomate farcie def ci biir.
D'accord.
Donc ça te permet nga consommer ay légumes ba pare. Xam nga yii soo koy lekk ci chaleur bi ak ni mu tàngee, da ngay consommer sans pour autant sax ngay rendre compte ni yaa ngi lekk. Te c'est des recettes yoo xam ne c'est très varié. Donc nga jël sa ay carottes yoo xam ne dañ ko dagg en julienne, moom tam def ci kaw. Soo paree nag nga rouler ko, Pape. Maanaam nga rouler sa burrito. Donc boo rouler, maanaam le temps que nii rek ñuy commencer di, le temps ngay mbii fa fore gars yi rek ma commencé di lekk. Soo paree ma defaral la sa
Commencé lekk fan ba di indi lii ñu lekk mooy ki nit la kanamam gu ndaw gi. Yow léegi da ngay exagérer de Alfiba. Ki lan moo ko daal woo amène la manger, on mange.
Donc lii rek mooy composé burrito bi.
Bu la Toroxaat dabee sëqat war na la. Merci, ça a l'air bon. Peut-être bu dee yéen a ngi seetaan, parce que xel baaxul, seen xel nekk ci.
Tout à fait.
N'hésitez pas à préparer ça chez vous, parce que à chaque fois que j'ai faim et que je regarde, par exemple vendredi matin su ma lay seetaan ci Yeewu Leen bi ngay togg, sama xel day nekk exactement ci li nga togg. Moo tax télé baaxul, ay bët baaxul. Sama benn xarit tey ci suba daf ma ne bàyyil di naan ci télé bi. Ah, parce que sama xel da ci nekk et tout ça. Maa ngi koy nuyu Jaaxa Cissé. Mais ku ci sa xel nekk, préparer ça.
nga dem jënd rek, Nga préparer.
Je pense que lii comme pain arabe la en fait.
Tout à fait, c'est des bii dama ko defaree à base de maïs ak farine de blé.
D'accord.
Donc bii nii tamit farine de blé lañ koy defee. Donc maanaam da ngay jël sa farine rek ak sa farine maïs, nga mélanger ko ba mu mel ni genre fataaya, dër ko ba mu mel ni crêpe, nga teg ko ci sa poêle sans matière grasse. Mu génn ñor.
Mu funki funki.
Waaw, mu funki funki.
Jeena léegi ma doxantoo ñu baax ñi ñëw ci jàllale yi. Damay bégal nag bu baax suñu benn yaay boo xamante ne elle nous regarde depuis ce matin. Ñu ngi koy ñaanal jàmm, muy Ajaratu Aminata Mbengue Ndiaye Souley ak Sargane ak Tabaski Fambooj mi ci Dagana. Ñu ngi koy nuyu, mbokk ndeyam suñu beneen papa di Gaston Mbengue, moom ñu ngi koy ziar bu baax ak ñi mu àndal ci liggéeyu ministère am boobu lay Adja Aminata Mbengue Ndiaye. Ñu ngi koy ndokkeel di ko ziar. Louga xam nañu mooy kan, waaye Sénégal it xam nañu ko, muy suñu yaay di suñu xarit. Donc ñu ngi koy ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Beneen yaay, magu Papis Balde la, mais yaay la ci moom, muy Ndeye Maysa Balde. Alors madame Ndoye, chérie Abdou Ndoye, yaayu Babacar, Mame Diarra ak Mohamed Ndoye, moom mu ngi nekk Scat Urbam. Tey la anniversaire am. Papis Balde bu production Yeewu Leen daf ma ne message bi naa ko jàllale, jagleel ko sëram boobu di Ndeye Maysa Balde. Nee na mu ngi koy ñaanal, gis na ni mu ko taxawoo. Donc Ndeye Maysa Balde, ñu ngi lay ñaanal tey ci sa bis bi, di la souhaiter un bon anniversaire. Di ci bégal itam bu baax suñu yeneen xarit yoo xamante ni ca fajar ba tey dañoo xëy àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias, Tata Adja Diallo, yaayu Bijou, ak ki nga xam ne ni moo di Mama Kiné, ñu ngi koy béggee bu baax. Adja Diallo, madame Traoré, Moom mu ngi Thiès. Di nuyu tamit suñu xarit doon jéego borom gu caace wala biju biju, nee na café gi boo koy naan da ngay jël sa loxo ba sa baaraam mu ndaw bi muy lang te du wadd. Eh bien xam nga loolu naka la ko tuddee sax, discrétion wala inaperçu, voilà. Guddi gi dafay inaperçu. Donc doon jéego ce matin dafay inaperçu, mais ñu ngi koy nuyu bu baax di ko béggee. Càmmiñu Khady Dioum, Khady Dioum tamit ñu ngi koy béggee bu baax, moom sama jigéen la et puis yàlla baaxal ko. Khady Dioum ñu ngi koy ziar. Khady Dioum mu Adja Wuli Mata Dioum, jigéen ju baax jooju, ñu ngi koy ñaanal moom itam bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Astou Mbaye mu Njaga Mbaye, chéri Baye Cheikh, mu ngi préparé mariage, moom ñu ngi koy béggee bu baax. Xam naa ni sa xel sax a ngi ci, waaye bu soobee yàlla doo mos de.
Sa mariage ak moom wala mariage am?
Sama mariage ma ak moom. Da nga ci fiir.
Nar naa am problème de.
Da ngaa fiir wala?
Nar naa am problème.
Da nga fiir wala yow?
Nar naa am problème de.
Man sama jigéen.
Na muñ rek moom, na muñ.
Yéen da ngeen di fiir quoi.
Na muñ. Gis nañ suñu jëkkër yi li suñu jëkkër yi li ñuy daj.
Bugg leen ma bàyyi ma dem quoi. Da ngeen ma bëgg a téye noonu au frais.
Waaw.
Man tam li seen jëkkër yi di yëg bëgg naa ko yëg nag. Ah quand même. Bàyyi leen ma ma dem quoi.
Lan la ñuy yëg suñu jëkkër yi?
Ah xanaa lu baax. Ah itam bàyyi leen ma ma dem nag.
Na muñ daal, na ànd ak muñ daal.
Bàyyi, mais bàyyi leen ma ma dem rek.
Toog tam di la xaar.
Parce que boobu ba tey yéen a ngi may wax waaw bul dugg ci mariage bi, fais très attention, xam nga dafa lii dafa laa. Waaw mais attends, arrêtez leen tamit.
Surtout jigéen yu rafet yi.
Waaw lan laay moytu ci ñoom? Yow du yaa ngi ñuy rafet ba yàqu.
Mais ma rafetuma Pape, rafetuma.
Ah pourtant de xam nga sa bopp nag de.
Rafetuma.
Seydi Ba. Ma daal bëgg naa nit bu xam boppam, man ni ma la bëggee. Wax nga dëgg de.
Pape bu ma rey.
Wax nga dëgg de. Wax nga dëgg de.
Jigéen yu rafet.
Doo noo xamee sa bopp nii? Uyu kii tax xam boppam. Naa la ci teral léegi, naa la may 5000.
Déedéet kay.
Non, tu es magnifique. Allez, ñu may leen Viviane Sigil bi nag Astou Mbaye laa koy may ak xale yu jigéen yi nga xamante ne ñoo amagul jëkkër. Xam nga ndey moom boo ko amee da nga koy xeexal. Doom day xeexal ndeyam, doom day sigil ndeyam. Loolu dégg naa Soda Bousso waxal ko sele ci wayam boobu, doom day xeexal ndeyam. Te boo xeexalee sa ndey day am sag. C'est-à-dire sa bàjjan bi ci koñ bi, sa baay bi ci koñ bi, sa yaay ji ci koñ bi, sagal ko. Li nga koy sagalee mooy toog rek ci peggam ba suñu borom def bisam bu rafet. Donc bis yu rafet yooyu dañu koy ñaanal suñu doom yëpp. Xam nga dañ daan wax naan parents yi ñoo war a yar, ñoom ñoo yaratul, mais léegi parents yi dañuy yar, mais mbedd bi mooy yàq.
Mooy yàq.
Parce que voilà, Fréquentation day yàq, toppandoo day yàq, kuuru école mën naa yàq, foowu koñ mën naa yàq, àndandoo mën na yàq, mais way juru ñoom ba tey ñu ngi def li leen war ci seen ay doom.
fréquentation.
Da nga koy xool ci suñu bopp rek. Ah donc woy bi dañu koy baaxee xale yëpp. C'est un très beau titre, message bu riche ak sigilal sa ndey, sigil sa baay. Xanaa xamoon ni yaakaar bu tas baaxul. Waaw waaw. Nettali ma bërki démb lan moo xewoon bi nga taxawee sa taatu palanteer. Bu la seytaane dabee déggal foofu. Julil ñaar suñu borom muslu ci moom.
Waaw waaw.
Te nga teg ci daw nag. Daw daw ca ba nga ko mënee. Taaru jigéen dafa éphémère. May la waaye day yokk coono. Du dem ak yow ba keroog ngay dee. Ña rafetoon ñoo ñaaw léegi. Ah kon dawal de. Dawal ca ba nga ko mënee. Déggal foofu. Eew waay. Ayca mu ne sigilal sa yaay, sigil sa baay, yaakaar bu tas yàlla bu ñu dajee. Sigil sa ndey, yaakaar bu tas. Ayca nettali ma bërki démb ci ngoon. Fan la xale yi taxaw? Luñ doon waxante? Doo dem ba ma fi ma tiit lool, dellu xoolaat sama njaboot. Ki nag dafa mën a woyaa. Sigil sa ndey, yaakaar bu tas yàlla bu ñu dajee. Sigil sa ndey, yàlla bu ñu dajee. C'est vrai que c'est un très beau titre. En tout cas ñu ngi ciy bëggal, am na ay doom yu mucc quand même. Ay doom yu mel ni yow nga xamante ni mucc ngeen. Waaye ñi muccagul nag laa yërëm parce que jamono léegi dafa soppeeku. En tout cas na ngeen gën a jàppaat ci xale yi, gën leen a jàppale. Xam nga xale boo ci tollee, voilà, ku sa jamono yëngu nga yëngatu. Waaye nag ça dépend ci yëngalin wi. Jamono dafa am nañu koy yëngalee. Woykat bi waxoon na ko, bu sa jamono yëngatoo ba nga yëngatu da ngay foog ni bu asamaan si wàccee sax nga téye ko. Lu la waaye wax nga ne ko may ma jàmm, nu ma neex laay doxee. Yooyu yëpp nag après nga koy réccu. Et on dit souvent que réccu.
Dafay wees. Waajur yaa ngi def, mais doom yi itam nañu gën a bàyyi xel. Comme disait l'autre, woykat yi woy nañu, waaraatekat yi ñu ngi waaraate, waxkatu émission yi ñu ngi wax émission, conférenciers yi ñu ngi conférence, ONG yi ñu ngi sensibiliser. Xëj na dégg gee xaw a des et c'est depuis des années, waaye nañu gën a góorgóorlu ci éducation wu xale yi. Alors on en profite pour souhaiter un bon anniversaire à Amina Sow, mooy jabaru Mao Cissé.
Amina.
Mooy jabaru bébé.
Bébé.
Jëkkëram bébé la tudd di bébé. Donc jabaru bébé, tey jii la anniversaire am, on lui souhaite un bon anniversaire, madame Cissé, yaayu Mouhamed, moom suñu jabar la et puis Yàlla baaxal ko, on lui souhaite un bon anniversaire. Alors demain c'est l'anniversaire de mon père, neen daf ma ko yëgal noonu.
Pape, kon xama ko wa da ko fàtte.
Dama ko tal yow tamit.
Ay Pape.
Papa di ancien combattant, dama tal anniversaire.
Waa léegi nag.
Non, fi mu ne day annoncé pour gâteau yeeg yooyu noonu.
Sorianto wu leen.
Neen da ko yëgale noonu. Waaw, quand même, quand même, quand même, quand même, quand même nga ni.
Sorianto wu leen.
Sorianto wuñu, daanaka ay seex la ñu de.
Quelques jours de différence.
Quand même, ah, maag sama papa ay seex lañu kon.
Wallaay ay seex ngeen.
Allez, ñu ngi koy bégal bu baax et puis di nuyu tamit encore madame Cissé, moom ñu ngi koy ñaanal jàmm ju baax parce que tey jii la anniversaire am, c'est de la part de son mari qui l'embrasse très fort, Mao Cissé. Isma Ndiaye Baye Binet, ñu ngi koy béggee bu baax. Modou Gueye, ñu ngi lay béggee bu baax. Fàttewuñu tamit Gueye RFM ak waa Génération Futur Média. Coup de souvenir, xel mi sax génnoon na ci, waaye dëgg-dëgg am na yoo xamante ni mënoo ko fàtte. Boo ko déggee mu woy rek nga war a xam ni géwél la woy. Kii am na lu mu bokk ak Ndiaga Mbaye. Robert mii lii mu woy ci anglais, Ndiaga Mbaye ñi la daan woyee. Nii gànna nii la Ndiaga daan woyee, daan woy ba ni o i a, yooyu yëpp ay yëfi géwél la yoo xamante ni ñoom c'est de très grandes voix. 10h54, R. Kelly, c'est un titre boo xamante ni mu ngi ko jagleel ku baax, Adja Khoudia Tall. Adja Khoudia Tall lay woy, yaay aram la.
Dëgg la.
Waaw, Khoudia Tall la ci woy nag, gëmoo ma.
Ah kañ.
Te kat mère Khoudia Tall am fit ba dee, mu ne ma waa man damaa kontaan ci woy biñ ma woy. Ma ne ko moo yow may foo rek mère. Barki Serigne Touba, dama ko daan teg ci rajo bi, su ma ko tegalee yaayu aram lam Khoudia Tall daf may woo: billaay yow dafa mel ni da ngaa xam ne damaa bëggoon jëm sa baraan. Gis nga samay jamono ay zipp yu rafet laa daan sol. Vraiment sama way bi nga may tegal moom kontaan naa ci yaayu aram lam Adja Khoudia Tall. Ma ne ko nii, ma ne ko billaay yaay woyu yow lañ ko woy. Ah wallaay ndeysaan, wallaay di ci bëggal nag doomu Ndiaga Mbaye bi, Astu Mbaye, moom pour moom itam gëm na ni Robert Kelly ak papa ba bokk, dafa foog ni américain la.
Teg boppam baadu américain.
Loolu la foog. Li ma ne léegi nii Robert mii woy anglais bi, moom Ndiaga bokk. Waaye ji muy bugg a dem ci ambassade ba pour laaj ay këyitam. Boo fa demee américain yi xamuñu Ndiaga de. Léegi Maxu Bay, tegal ba ci Ngoone Njaay géwél, s'il te plaît.
Tey mu neex.
Tegal ba ci Ngoone Njaay géwél tuuti, ñu tëjee ko, remonté wu tuuti quand même. C'est vraiment beau, comme dit Mbaye Dieye Faye.
C'est le grand bal.
Tegal ñu Ngoone Njaay géwél tuuti, ñu tëjee ko jotaay bi. Déggal li ci Ngoone Njaay géwél wax, demal, moo ñu ko tàmmal de. Ci mbir mi la. Te bari kersa.
Yaay saay saay.
Déggal te duma rendi.
Yaay saay saay.
Gisal, gisal, yaay saay saay. Ngoone yaay saay saay. Yaay saay saay. Jinax du ko yër.
Yaay saay saay.
Mayeen bu ko yëree daju fa.
Yaay saay.
Loolu lu mu xaju ba ci poste kenn du ba ko li ngarale moo alfi ngaraleel. Nga ngarale mbaa nga ngarale ngarale ngarale. Ajal aca ajal waaye ajal waaye ajal ajal xoola ajal ajal. Ça dépend ci yéen, ça dépend ci yéen. Ajal ew waay ajal. Moo dunk yaa tax, dunk yaa tax saa yu wërëb réew. Gém gisan ngonal balaa neex lal gàtt ndaw sa woo doom caat. Ah ah.
Xoolal Saint-Valentin, Saint-Valentin jar na gise. Gisal. Xoolal Saint-Valentin, Saint-Valentin jar na daje. Moo. Amul seral. Xoolal I don't care. Ah ah ah. Saint-Valentin jar na gise. Jar na tase. Moo jar na gise.
Jar na gisee.
Sala Bigué Ndiaye ak Gambeen ak Biram Penda Ndiaye ak Gambeen. Waaw waaw.
Ndeysaan.
Biram Penda Ndiaye kan mi ci loodo maam borom far bee teeñ géwél piir la. Maamam nettali ma lu mu def. Lu mu def. Keroog géer ñi daw. Maamu Ngoone Njaay yendoo xeex. Déggal foofu. Ay ta yokkal way wi Ngoone, yokkal ma xool. Demal. Yëkkatil. Ay ca gàlle maalaw, gàlle maalaw. Ku la ko riij nga daju fa. Gisal, xoolal. Alfi. May ma ci hamburger bi ewaay. May ma ci sa hamburger. Gita rëgit rëgit git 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 rëgit git te rëgit ca. May ma ci sa hamburger. Gàlle maalaw.
Ndeysaan.
Gisal.
Ay.
Xoolal gisal jatulay jaragul jeeg bu ndaw dootul nelaw guddi lu ko waral neex ak bëri feeling. Ngoone Njaay demal. Rëgit rëgit git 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 rëgit git gi ca rëgit gi ca. Yow lii neex na de.
Ah, cere gi neex na torop kay, neex na torop Pape.
Lii déggal fi. Gisal. Eta ko bari ak Alfi bari bi ma ñëwee Espagne yaa ma jàppale Alfi bari.
Ah, neex na.
Ngoné Ndiaye moo doy waar. Yow Ngoné Ndiaye mi ah.
Say say.
Eh kii xanaa xamoon normalement bu doon kii dañ koy méngale ak jugement peine de mort lay am. Si si si. Bu doon ku way lu riis lu neex ñu tëj la.
Ki ko fecc,
Ñii 10 ans ñii à vie moom peine de mort lay am ci saa si.
ki ko fecc lu muy am? Ñi koy fecc ak ñi koy commenté ak ñi koy commenté ñi ciy jaaraat waa.
Dañ koy guillotine. Ñu koy feccal. Ak ñu koy fecc ci télé bi. Ñoom xanaa à vie lañ leen di tëj rek sama classe gi. Ay góone areek tàkk bari. Jatulee jaragul jeeg bu ndaw dootul nelaw guddi. Lu ko waral ma ne ko neex ak bëri feeling. Kenn mësul gis te kat Ngoné Ndiaye dafa woote nag ay cant.
Wiiw, kenn mus ko gis ndeysaan. Waaw, wax nga ko, joxe ko date bi de Pape, joxe ko date bi de. Yëkkatil Pape Cheikh mi yow. Pape, joxe date bi.
Viens, viens me ramasser, ramasse-moi.
Yëkkati leen.
Quand une personne tombe, il faut la ramasser.
Il faut wallaay.
Viens me ramasser alors.
Yow koy jugal rek sa joxe date bi.
Premier vendredi mois de février dafa woote ay cant. Moom Ngoné Ndiaye Guèye ah da ngay ree cant jàmbur yi.
Déedéet, wallaay réew ma ko.
Ah ci lii ñu taas di ngay ree cant jàmbur.
Date bi rek laay xaar Pape, date bi ay joxe, joxe date bi.
Am na date de. Ngoné jàpp na date de. Jàpp na date ci premier vendredi ci mois de février. Mais elle le fait nag tous les ans, chaque année dafay def ay cantu Serigne Fallou.
Yaa ngi ko doon wax.
Parce que moom dafa gëm ni lii ko dal nii Serigne Fallou waral coowam lii.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sénégal bëgg ko, fonk ko, mu mën a taasu lool. Xam nga wax na ko. Tong tongi naat saa yu naree neex dunq yaa tax. Yooyu noonu yëpp xeetu position la, position. Xam nga position?
Position kay.
Xeetu position boo xamante ni am na ko Sénégal. Donc je parlerai de loolu nga xamante ni moo ngi koy préparé ci premier vendredi bu mois de février. Mbokk yi ñu ngi bëgg a jeexal nag waaye li dafa neex, way bi dafa neex.
Neex na kañ Pape.
Jatulay jaragul jeeg bu ndaw dootul nelaw guddi lu ko waral neex xanaa bëri feeling e gigit yokkal foofu waaye bu xool Ngoné Ndiaye bi dafa neex.
Khadija ngi yëngal yaramam bi.
Lii jar na 14 milliards ak weccit.
Ah wallaay Pape, Khadija ngi ci yëngal yaramam bi.
Lu leer laa lay expliquer. Yokkal foofu waaye tonton mag yow tamit ñu jeexalee ko rek.
Aywa, lu neex du doy Pape, lu neex du doy.
Waaw ñeme ko, ñeme ko, ñeme ko. Saint-Valentin Saint ay feccal yow it.
Jar na daje mooy.
Feccal, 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 feccal. Te kat Alfi buy fecc day tël. Xoolal amul ragal.
Amul ragal kay, lu ñuy ragal.
Xoolal amul seral. Demal, demal, demal.
I don't care.
Fer yaa tax fer yaa tax. Waaw waaw, bi dama koy may Medoune Diouf sama waa ji. Waaw waaw, ak Gambeen Biram Penn Njaay ak Gambeen ndeysaan. Waaw waaw, maam borom far bay teeñ nettali ma maamam lu mu def, kooku lu mu def. Géer ñi yendoo daw, maamu Ngonde Njaay yendoo xeex. Déggal foofu, ñu dem seeti lawba yi. Ay ca jógal jógal, ñu dem seeti leen. Ay ca ar njaxeen gàlle maalaw, xoolal ku la ko riij nga dëju fa yoroo di pël ay sata naan deete la alfi ñëwal te nga may ma ci hamburger bi. May ma ci sa hamburger bi te regit regit gir gir gi cag regit gir gi te regit. Ku la ko riij nga dëju fa. Gisal jatulee jaragul jeeg bu ndaw dootul nelaw guddi, lu ko waral neex ak bëri feeling. Eh waay, may ma ci hamburger bi Alfi, may ma ci hamburger bi Alfi, may ma ci hamburger bi. Eh waay, gisal xoolal Petit Bari Mbay Diouf Bari bi ma ñëwee TFM ñoo ma doon filmer Petit Bari. Jar na single de téema dugg studio Petit Bari. Abdoulaye loo muy xoolee du génn fii, fii du sa place, mais sors de notre studio, nous on travaille aussi. Et puis télé bi il pense que nous, moi je travaille pas, que damay fort, mais li tam ci travail bi la bokk. Ah Khadija ak bébé Didi la ñu yónnee pour ñu superviser, pour xool, après ñu bind courrier ne vraiment le gosse il bosse pas. Mais moi je bosse, je bosse, ça c'est le bossage. Ah bébé bébé loo sekk ak Mao Cissé jabaram tey la anniversaire dem de, tey rek ngay dee, dama lay boole ak moom. Bébé bébé Mao sa xarit rek. Ah bébé Mao sa xarit rek la, ah c'est sûr, ah loolu jarul wax, ah wóoru la, sa nit la, sa nit la partout.
bébé wuyul.
D'accord, kon bébé yaa ngi souhaité madame Cissé bébé joyeux anniversaire. Alors Alfie ñu jeexal, il est 11h04, gërëm ñëpp, fàttaliwaat leen ni bu leen fàttee samedi bu soobee yàlla ci la ñuy présenter livre bu bees bi nga xamante ni moom la ñu jël jagleel ko sama baay Alioune Badara Bey. Ce sera donc pour le 30 janvier 2016 à 16h30 ca kër Birago bu bees, siège des écrivains. Loolu nag képp koo xamee ni bëgg nga am livre bi, n'hésitez pas, mën ngeen ca dem, comme ça ngeen mën koo fekkee. On vous souhaite une très bonne journée. Suba bu soobee yàlla ma dellu si waat diggante 7h jàpp 11h, ñaar la ñuy boole yi leen di bégal ak yi leen di jëriñ ci Télévision Futurs Médias. Di ci ndokkeel bu baax maman Kinouska, elle est en train de regarder. Adja Degen Chimère Babou yaay Baye Cheikh, elle est en train de regarder, ñu ngi koy nuyu di ko ndokkeel. Ami Galaslo yaay Baye Cheikh, ñu ngi koy bégee di ko bégal. Aram Oudes, c'est la petite maman, moom tamit ñu ngi koy bégee bu baax. Fàttewuñu Adja Juma Jeng Jaxate, jigéen ju baax, moom tamit ñu ngi koy bégee. Ajaratu Aminata Mbengue Ndiaye Souley Sargane ak Tabaski Fambooj mu ci Dagana, kulim juum, mais mag ndaw góor jigéen ñëpp a ngi àndandoo ak ñun. Ñu ngi leen di gërëm ci ni ngeen taamoo suñu ay programme. Lii des nag, lii ñëw ci kanam mooy dàq. Abdoulaye Diouf Sarr, monsieur le ministre, yow itam maa ngi lay bëggee bu baax. Diène Farba Sarr, Diène Farba Sarr, xam nga damay jaawale tur yi, dañoo xaw a nuróowe. Diène Farba ak Abdoulaye Diouf dañoo Diouf Saare. Waaw, dañoo Diouf Saare ñoom ñaar. Waaye xam nga ay yenn saa yi nga dóor ba perturbé. Waaye yenn saa yi da ngay dóor ba sa xel mi, ba sa xel mi dem.
Garaawul Pape, amul benn problème.
Nga ngay gis koo romb war koo may sax dóor ko. Dóor baaxul de, barke Serigne Touba. Xanaa xam nga dóor moo gën a baax, moo gën a garaaw.
Dafa dangereux.
Waaye yàlla baax na, Macky Sall dafa baax, dafa baax, dafa baax. On vous souhaite une très bonne journée. Continuez de cultiver la joie, loolu lañ leen di ñaan. Di bégal Maman Mbaye ak Ajaratu Awa Guèye mu Jimi Mbaye, moom ñu ngi koy béggee bu baax. Alfi, looy tàggoowe?
Ba suba rek Pape.
Ah kese.
Wallaay, ba demee rek.
Kese léegi.
Demee rek, subaay dàq Pape.
Nga ni su ma jëlee congé yaa may remplacer.
Dans les deuxième heure.
Donc bu émission bi di jeex ñu tey yow laay bàyyi nga tëj, tëjal.
Donc kon mbokk yi, ñu jox leen rendez-vous ba suba incha allah. Le meilleur reste à venir.
Moo yow kii fuy na léegi, yaa bangam nag, yow yaa bangam ak say bot yu kawe mbete ku ne France.
Donc le meilleur reste à venir.
Léegi boo doon nuyoo, booy nuyoo ci émission bi, nooy nuyoo Alfi?
Salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñuy seetaan, kon ni ñu koy defee saa su ne rek, ngeen yeewu ak seen émission yeewu leen. Donc fii lay xewe, fii la mburu mi di xoyom xoyomee, fii la crêpe yi di tàngee ba.
Yow moom weer ngay def ci télé bi ñu dàq la, lu leer laa la.
Balay weer naa mën.
Yemal ci waañ wi rek.
Naa mën.
Balay weer naa.
Yow mën a koo def beneen bi nga fi nekkee ba tey cuisine mënoo fexe ba avancé. Yow yamal fii rek. À demain. Au revoir, merci.